Jërëjëf mbokk yi ànd ak ñun seen site bii di Thiès Info, di leen nuyu bu baax a baax, amati leen mbégte ci ni ngeen di ànd ak ñun saa su nekk itam ci ay interview yu nga xamante ni dañ leen koy dipteel ci seen émission bii di Leader politique. Tey nag itam am mbégte loolu itam nag seet si ab kilifa gu nga xamante ni ràññee nañ ko lool ci parti Pastef, itam nag rawatina sax ci commune bu Thiès Ouest bi di Adama Fall Thiès. Waaye itam nag gis taxawaayam boobu ba léegi itam nag ni mu jàppee ci li nga xamante ni moom moo di projet bi, fas yéene waxtaan ak moom ci ponk yu bëree bëri yoo xam ne itam nag dafa laal réew mi tamit, particulièrement ici à Thiès. Président Adama, ñu ngi leen nuyu bu baax a baax, am mbégte di la dalal ci Thiès Info. Bàyyi la nga nuyu ak ñu lay seetaan.
Waaw, asalaamaaleykum sëñ Abou, sëriñ bi sax laa lay wax ndax sa turandoo. Ñu ngi lay ziar, di am mbégte ak contentement nga ñëw seet si bi ñu seet si fii tey Thiès Ouest, di la jaajëfal te di la dalal, di la wax jërëjëf si yegsi bi. Di nuyu aussi suñu mbokk internet yi nga xamante ne ñoo ñuy siiw ci Thiès Info, di nuyu waa Sénégal gi yëpp nag, di ci jiital ci nuyoo bi fii tey biir Thiès bi nga xamante ne mooy suñu kilifa, mooy kilifa parti bi, muy Birame Souleye Diop. Xam naa dañuy jël nuyoo bi teg ko ci loxoom rek, mu jàllaleel ñu ko ci ministre Amadou Ba ak Adama Diawara mi nga xamante ni moo topp ci moom, Ablaye Ba, ba suñu kilifa fii Thiès Ouest muy Amadou Mbaye Dia, honorable député Amadou Mbaye Dia. Ginnaaw loolu nag di nuyu waa ASC Mbour 1 nag, ndax dañ naan dañoo yëngal géem bi. Biñ koy waxee noonu, ñu may ma kàddu googu rek, ndax dañoo yëngal Thiès, dem nañ ba Mbour, ñoom tey ñoom ñoo fi nekk champion régional. Donc di leen ci ndokkeel nag, di leen wax ne li ci kanam mooy dàq, di xaarangum demee déwén rek ci kattanu borom ñu fas yéene dem phase nationale, jëlaat ko bi indi bëggalaat waa Thiès Ouest.
Voilà président, gannaaw biñ la félicité ci itam nag ndam loolu nga xam ne nag yow yaa nekkoon parrain bi, tey jii ñu fas yéene na waxtaan ci ponk yu bëree bëri. Ku la xam xam la ak Pastef. Pastef tey jii nag nekk parti bu nga xamante ni moom moo jiite réew mi. Réew mi nag daanaka bientôt 2 ans yéen nekk ci bopp réew mi. Itam nag bi ngeen ñëwee ba léegi daanaka mun naa ni mu Sénégalais yu bëree bëri doon daal ñu ngi leen itam nag xaw a joxoñ baaraamu tuuma par rapport ak ni réew mi xaw a mel. Mais itam nag ponk bi gën a fës fan yi moo di coowal FMI, ndax boobu ba léegi ñu ngi doon wax mbirum maanaam bor boo xamante ni dañ koo nëbb, bay dem sax ki fi nekkoon njiitu réew di Macky Sall génnoon na wax ci. Tey jii nii itam récemment gis nañ FMI génn ne effectivement dette cachée am na, maanaam kàddu yu bëri yooyu, tantôt dette maanaam amul, tantôt dette am na, loolu noo ko mën a jàngatee?
Abou, bi ñu jëlee nguur gi rek takk président Ousmane Sonko, avant ñu jël nguur gi sax dañu xam ñun suñu adversaire ñan la, mooy c'est le système. Sénégalais yu bëri wala doomu aadama yu bëri, quand on parle de système dañuy jàpp ne nit la. Alors système du nit. Système bi nga xamante ni mooy le vrai système ñun bi ñu war a xeex ak bi ñu nekk di xeex tey, Sénégal bëgg ko xeex ba tax mu fal Bassirou Diomaye Diakhar Faye ci ndigalu président Ousmane Sonko, c'est un système boo xam ne dafa ñu esclavagisé pendant des siècles. Mën nañu wax ni 5 siècles de domination, 3 siècles et demi d'esclavage, un siècle et demi presque de colonisation. Tey ñuy dund la néocolonisation bi nga xamante ni mooy dañuy jël ay président teg leen fi, jox ñu indépendance boo xamante ni du indépendance, photocopie la, ñoom ñu garder original bi, ñu teg fi ay président valet yoo xam ne ci seen ay waaw la ñuy dox, ñu leen di jox seen ay ressources, ñuy continuer di exploiter sénégalais yi comme période njaayam jàmba. Loolu moo fi am nag ba 2024. Ñun bu ñu ñëwee ñu ne léegi dañuy fexe pour système boobu génn fi. Mais Abou, ce système, elle sait se réinventer et naqari mu naqaree déjjati, parce que président Ousmane Sonko, bu ngeen ko déggee ci sorteem bi mu def il y a pas longtemps, day wax ne système bi fi nekk bi ñu fi bëgg a déjjati, président njiitu réew ma mooy li ci gën a tuuti, comme iceberg la. Président réew ma maanaam c'est la face visible de l'iceberg, te loolu moo ci gën a tuuti. Ko xam nga boo xamee lu ñuy wax iceberg mooy niñ ko nan laa ko mën a misaale ci wolof, mooy genre xeetu glace yu rëy yooyu nga xam ne ci biir géej lay nekk, nga xam ne la nga cey gis mooy cat la.
Ah, mooy cat liy feeñ, alors que maanaam ab montagne.
Li gën a rëy montagne bi ci suuf la ne. Loolu mooy système bi. Dafa ne système bi liñ doon seen mooy ñi fi nekkoon gouvernement beeg Macky Sall, ñi fi jaaroon ak ñoo ñëpp, ñoo gën a néew ci système bi. Système bi dafa déjjakuti ci biir, dafa laxasu ci biir, sori ci biir. Système boobu nag nga bëgg a déjjati.
Man li may wax, ça n'engage que moi, engagé wul Pastef. Man dama jàpp ne bu ñu ñëwee ba ci dette cachée, FMI dafa bokk ci système boobu, parce que pour man FMI musul développer benn pays te du ko mës a développer. Te président Ousmane Sonko yàgg na ko wax, nun xaaruñu FMI pour suñu développement.
Mais bu ñëwoon instant dina baax ak fi réew mi.
Avant may yegsi, dinaa ñëw ci loolu, Abou. Il faut que ma am lu ma leeral et pour man c'est assez important. FMI boobu noonu nga xamante ni tey moom dañoo falu tak ñu laaj ko xaalis, ne ko dañu bëgg a liggéey ak yow comme ni ñu nekkoon démb ak bërki démb. FMI di ñu traîner les pieds, di ñu xaarloo, naan ñu may leen ñu, may leen ñu, may leen ñu. Lu mu njëkk a wax dafa ne électricité bi état bi subventionné ak dund gi nañ ko dindi. Abu, loolu xel nanguwu ko. Yow mënoo ne yow dama lay dimbale, Abu, yow mi nga xamante ni da ngay liggéey ci benn chaîne Thiès Info, sa ñu fay la sa salaire ba pare, sa directeur ne la salaire bi kat bu ci fay courant, bu ci jënd ceeb. Kooku est-ce que de la ah yanuwul maanaa? FMI loolu la njëkk a wax ba pare, njëkk a wax ne dette cachée amul. D'accord, ne dette cachée amul, commencé di wax. Bi ñu demee ba ca cappaandaw ga, te il faut ñu rappeler aussi ci contexte bi nga xamante ni moom la directrice su FMI bi waxee la semaine dernière que ne dette cachée am na, parce que seen conseil d'administration bi ñuy def chaque année la ñu posé leen cette question là. Et quand elle a parlé de cette dette cachée, pour man sax lu xaw a rëcc la. Sénégalais yu bëri dañoo jàpp ne comme FMI nee na dette cachée am na rek, c'est léegi FMI dinañ jox xaay machin. Non, gisewuma ko noonu. Moom dañ ko poser une question, mu nekkoon ci conseil d'administration boobu, mu avoué ne si effectivement il y a une dette cachée, xamul lu ko waral ak leneen ak leneen. Comprendre nga? Donc FMI boobu nag nga xamante ni moom ba ñu faloo ba tey mu war ñu jox xaalis, joxuñu xaalis, di traîner ba pare daan ne du ñu subventionné comment courant bu cher bi, duñ ci subventionné yeneen ak yeneen. FMI boobu tey pour man waruñu ko sax xaar. Kooku pour man du sax allié. Te man dama ko jàpp, li muy wax ça n'engage que moi, ci système bi la bokk. Parce que dafa am système bi, dafa am nu muy fonctionner. Système bi da lay war a jox lekk, du la mu téye lekk bi di la woorloo ba ngoon jot, mu war la koo jox, téye ko. Xam nga pour lan la? Pour ki lay proposer mbaam yàpp mbaam xuux, nga dem ba amat mën di xiif bay waaj a dee, nga obligé lekk ci yàpp mbaam xuux bi. Noonu laay misaale FMI, parce que bu nekkoonte ni liggéey ak Sénégal rek moo ko tax a jóg, Sénégal il a proposé des plans assez responsables. Parce que président Ousmane Sonko dafa wax lu leer, te loolu dama ci bëgg di taxaw. Bi ñu faloo rek, damay fàttali ko fii Thiès la ñëwoon fii bi muy def ci meeting, mu jàkkaarloog Sénégalais yi, mu ne leen dafa waxtaan ak président, avec président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ne problème mu investissement bi dañ koy régler ci mandat bi ñu nekk ni. Du question que ni ku ñëw rek jox ñu xaalis rek nañu fii ngay xool, fii ngay toog, lii ngay def. Ñun dañoo bëgg bu ñu jëlati xaalis, nit di ñu jox xaalis, ñu dugal ko fi nga xamante ni foofu lañ jàpp ne moo gën. Te foofu lañ jàpp ne, parce que imaginez tey quand on parle de dette cachée, Abu, xam nga lan moo ko indi? Nguur gi ñi fi jaaroon dañ doon jël xaalis, au lieu que ñu def ci loo xamante ni day indiwaat xaalis, mais dañ ciy fay bor, di ci luubal. Mais loolu moo indi dette cachée bi, loolu moo tax dette bi ñu nëbb ko. Tey Abu, yow mënoo di dund di leb di fay bor, kon kañ ngay suqaliku? Ci la président Ousmane Sonko daan ne bëggatul ñuy leb ay bor yoo xamante ne dañuy continuer def démb ak barkeem nañ ko doon defee. FMI bëggul loolu. Waa léegi su dee FMI moom li mu bëgg mooy di ñu lebal ñuy fay ay bor, ñun ñu ne ko ñun bëggatuñu leb di fay ay bor. Ñun dañoo bëgg li ñuy lebal ñu def ci loo xamante ni dina am, dina jur xaalis ëllëg. Maanaam booy demee bay emprunter xaalis ci banque ba, du por da nga koy leb pour dem defe ko ngénte wala nga Investissement nga war a def.
Investissement.
Investissement boobu jur liggéey, investissement boobu jur bénéfice, ba lekk si biir tey li ñu daloon ba ci dette cachée bi dootuñu dalaat. Te foofu la ñu war a nawee vision président Ousmane Sonko, malgré que métti na, métti na trop, parce que mara naan waruñu tax a naan ci petite. FMI mënuñu poñe ne ñu pour ma jox la xaalis il faut nga def ko fi ma bëgg. Ñun ñu am suñu fulla ju tey ne ko duñ li nga bëgg duñ ko def, soxla nañ xaalis trop te yow rek nekkoo fi. Bu nekkente ni da nga bëgg ñu ànd liggéey, ñun li nga xamante ni loolu lañ bëgg, bu ñu jëlee sa xaalis nañ ko investir foo xamante ni ëllëg si biir dina am ay usine, dinañ am ay fabrique, chômage bi dina wàññeeku, maanaam dund gi wàññeeku, nga xamante ni au moins dina am productivité. Et donc foofu lañ toll ci FMI. Kon bu ma ñëwaatee nag pour terminer ci sa question boobu, FMI pour man ñun dañ ko war a topp.
FMI dafa am ñun Sénégal, man bokk loolu ma wax, ça n'engage que moi ba tey, du Pastef, Adama Fall la en tant que citoyen sénégalais. Pour man FMI dañ ko war a topp, war a sax dañ ko war a topp ci ay institutions, s'il le faut ñu porte ko plainte. Pourquoi? Parce que FMI dafa ne première fois ñu ne y a une dette cachée, FMI ne dette cachée amul, d'accord.
Mais li Macky Sall wax itam nag, loolu na ko jàngatee?
Avant may ñëw ci Macky Sall, parce que Macky Sall moom, pour man ay waxam sax, mais dinaa ñëw ci li Macky Sall wax, parce que Macky Sall neen day porter plainte. Moom ñu ngi xaar mu ñëw Sénégal fii porter si plainte. Moom dañ ko yàkkamtee gis ba mu ñëw layoo si fii biir Sénégal. Moom ñu ngi koy xaar, wax dëgg Yàlla. Bu bëggee sax ñu cotiser, wutal ko, jëndal ko billet d'avion, wutal ko hôtel uniquement pour mu ñëw Sénégal. Te xam naa ne du ñëw, day wax rek.
Ndax li ngeen di wàcc suuf moo tax bëgg ko jàppale, moo tax nga pour mu ñëw?
Waaw, mais parce que il doit rendre des comptes. Ñu bañ, il doit rendre des comptes. Dinaa ñëw ci pourquoi mu war a rendre compte. Ma yeggale ci FMI boobu, parce que FMI dafa ne dette amul, dette cachée amul. Ba mu yàgg mu ñëw ne moom nangu ne soit sa directrice, c'est pas n'importe qui, bu avoué ne y a une dette cachée. Xamul ci condition yi mu amee, mais am na lu nëbbatu. Waaye FMI boobu, est-ce que xam nga ni FMI la mu déclaré moo tax ñun agent des notations Standard and Poor's, Moody's et tout ce qui suit dégradé notu Sénégal? Te xam nga bu ñu dégradé sa notu Sénégal, Sénégal li mu daan lebi pourcentage bi day yokku, te yeneen institutions yi dootuñu lebal xaalis wala dootuñu, dañuy indil problème pour ñu lebal ñu xaalis ak investissement yi. Mais loolu kan moo ko def? FMI. Donc FMI, il faut qu'il prenne ses responsabilités, wala nguur gi jël ses responsabilités, ne ko FMI kat yow yaa def erreur. S'il y a une erreur, te bu ñu waxantee dëgg nag, wax dëgg Yàlla, FMI dette mënu fee caché te yëgu ko. Coolee fi nekk rek.
Kon complice daal kon ci li xew.
Mënul nekk abu, c'est impossible, parce que FMI dafa yor ay organes de contrôle. FMI, c'est une institution quand même. Tu vois que FMI du boutique bi ci suuf, du boutique koñ bi. Xamal ma du sayar sama boutique bi nga xam dama koo yàpp. FMI, c'est une institution. FMI lu fay dugg xam na ko, lu fay génn xam na ko. Document bu ñu koy jox moom responsabilité am la mu saytu ko, xool ba xam maanaam la ca ne ak la ne ca ginnaaw. Donc FMI mënul dund ak Macky Sall pendant 12 ans, xëy suba ne yëgul woon tinul, ba pare avoué ne y a une irrégularité. Ne serait-ce que même bu ko xamul, il est responsable, parce que moom am na ci part de responsabilité. Donc nag moo tax ñun il faut ñu jël beneen bi. Fu may gën a terminer ci FMI mooy dafa am lu ma métti abu. Président Ousmane Sonko dafa génn wax ne dette cachée am na, yenn Sénégalais yi weddi ko, naam am nañ ci droit. FMI génn ne dette cachée am na, yenn Sénégalais yi bëgg koo gëm. Loolu xam nga lan laa koy tudde? La neurocolonisation. Sa moroomu nit ku ñuul bu waxee lii nga weddi ko, waaye bu tubaab bi waxee nga dëggal ko. Loolu bokk na ci li nga xamante ni tey man lu ma metti la, lu ma naqarlu la. Et si on aspire à être un pays moderne, un pays souverain, il faut qu'on apprenne quand même à se faire confiance nous-mêmes les Africains, parce que ñun Africain bi, li tubaab bi wax dëggal tey, ñun ñoo ko njëkk a wax ñu weddi ñu. Tey tubaab bi mi ngi koy soog a dëggal. Te loolu leçon la bu ñu war a jàngat, xam ne tubaab bi du chaque jour la ñuy wax dëgg. Du institution bi ñu jàpp ne FMI noonu la, mën naa am ne demewul noonu, parce que gis nañ fi Grèce, gis nañ fi ñaata dëkk lañ leen jàpp yoo xamante ne dañoo falsifié woon seen ay compte. Bëri na si àdduna bi, te FMI mi ngi fi woon toog. Donc ñun bu ñu jël FMI teg ko Yàlla, FMI c'est une institution boo xamante ni su ñëwee bëgg a liggéey ak ñun, ñu ànd liggéey ak ñoom ci respect. Mais FMI nag mënuñu yem fu ñu Yàlla yemul, di ñu xaarloo, di ñu traîner le dos pied, mel ne comme si ba pare naan ñu fii ngay subvention ak fii ngay leneen. Ñun président Ousmane Sonko dafa am lu ñuy jaay pendant 10 ans ñu jënd ko, muy la souveraineté, et que ñun on a besoin de personne pour y aller. La preuve, diaspora bond bi lañ ci laajoon fu mu toll, dañ ko dépassé.
Naa kon daañu ci ñëwaat après incha Allah.
Incha Allah. Donc pour dire que ni ci ñun la des ñu xam lu ñu bëgg ak fu ñu bëgg a dem, te bañ a tergiverser. Soit dañu, parce que FMI mi ngi topp ay dëkk fii yu ñu soriwul dara, di leen bëgg a lebal, dëkk yooyu na ko bëgguñu sa xaalis. Donc ñun nag bu ñu taxawee fu ñu taxaw, ànd ak suñu fulla ak suñu fayda, FMI mooy mujj a topp suñu ginnaaw daw. La preuve, ñu ngi dund te joxuñu zéro franc. Donc nag ñun ñoo war a xam fan la ñuy taxawee. Léegi nag pour jeexal ci Macky Sall, Macky Sall moom bi muy wax, defe naa dafa xamul woon ne FMI dinañ wax, te du Macky Sall kese.
Mais gëmoo li mu wax?
Mais nan laa koy.
Moom nee na il est impossible que xam nga itam net maanaam mu ñu leb ñu ne loolu dañ koy nëbb.
Waaw, mais loolu wax naa ko léegi.
Mooy li ma wax ne FMI mënuñu ko nëbb, xam na, complice la. Li mu li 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 nga xamante ni kay moo jara wax moom ba muy wax loolu, moom xalaatul woon ne bés dina ñëw waa FMI njuuy ko wax ne dette cachée am na, parce que boobu dafa jàppoon ne rek ñi ngi ci comme ni ñu jàppoon ne dañ koy nëbb rek, kenn du ko mës a kalaate. Dafa yaakaaroon ne kenn du mës a kalaate deal bi, waaye far Yàlla nag, Yàlla rek ay buur.
Kon dafa am kon pour maanaam kon deal bu am diggante Macky Sall ak
Non, loolu mënul ñàkk. Déggoo li ma la wax, FMI, si on parle sincèrement, xam nga li ma la, ñu bañ a naxante, FMI mënul bañ a xam ce qui s'est passé, c'est impossible. Yaa may dégg? FMI mënul bañ a xam ce qui s'est passé. Yow tey ki lay fay sa salaire, mu lay jox avance, di lay jox avance ba weer bi dee mu war la jox sa salaire, nga ne ko ah manqué na nii wala manqué na daa. Waaw, comptable bala doon régler ay mbirum avance ak yooyu, moom xamul loo jël ak loo jëlul. Dañoo xamante dëgg, d'autant plus que mu nekk une institution qui veut se respecter, qui veut se dire une institution respectable. Donc foofu pour man ay vrai comptable ñoo fa nekk. Donc xam na la fay dugg, xam na la fay génn, xam na la mu joxe, xam na lu mu joxewul. Ils ont des suivis, xam nga li ma la, ils font des réunions constantes. Mais li ma lay wax rek ne la FMI mënul bañ a xam li xew. Moo tax ma ne la FMI am na ñu bëri ñu ko bëgg a jàppee des institutions yoo xamante ne bëgg leen teg Yàlla. Pour man, c'est des institutions qui sont au solde de l'Occident. Su Occident bëggee néewal doole benn dëkk, pour man c'est juste des bras armés. Man loolu laa gëm, loolu mooy sama gëm-gëm en tant que Adama Fall nga xamante ne citoyen sénégalais rek la. Li may wax nag engagé wul Pastef.
Ñaareelu ponk bi itam mooy nag bi Pastef ñëwee ci nguur gi ba tey itam nag ñu ngi doon topp ay nit yu nga xamante ni jàpp nañ ni que dañoo luubal alalu réew mi. Ñii ñun ci kaso bi, ñii woo nañ leen bàyyi leen. Tey jii woo nit jàpp ni itam dafa luubal, bàyyiwaat ko, est-ce que itam du nekk benn échec par rapport ak itam ni Pastef doon incarné?
Waaw, xam nga tey dañuy dugg ci cadre juridique. Man damay wax rek ne maanaam mbiru justice moom du man maa ci wax parce que je suis pas un juriste, d'accord? Ñooñu ci yoon lañ leen woo, yoon xool na leen ba jàpp ne war na leen a bàyyi, yoon tamit bàyyi leen. Loolu man vraiment awma si lu may wax lu bëri. Donc c'est juste rek justice décidé na diw moom la ñu waxoon ma xuja ñing nee nañ yaa lekk carotte bi, dem nañ ba xool ne gis ne lekkuñu carotte bi. Pour man voilà, foofu fa la yem.
Mais ak li Ousmane Sonko waxoon naan Mansour Faye mënta rëcc, tey jii ñu woo ko ci benn dossier bàyyi ko, loolu est-ce que itam nag du woon ay mbiru politique kese kon moo tax?
Non.
Pour bu ko niir.
Foofu abu dañu war a louer quand même taxawaayu président Ousmane Sonko. Xam nga lu tax? Parce que moom gis nañ nguur yi fi jaaroon. Nguur yi fi jaaroon, bu ñu bëggee tëj nit dañuy joxe ndigal. Dégg nañ fi ñu fi toogoon ne ñoo fi teg ay dossier seeni conc. Ah, dégg nañ fi ñu doon wax ne bu ñu deful lii du baax. Mais moom un homme d'État, même su dee am na lu mu wax, mais danaan naa bàyyi justice mu def liggéeyam. La preuve, gis nga suñu ay ñoñ, suñu ay rakk ñu ngi ci kaso bi, particulièrement mu leen di nuyu làmmiñu daaru ak Boy Dakar. Xamali ma la, kenn xalaatul woon mu am ci jamonoy Macky Sall. Wax ma rek kan moo fi sañoon xalaat ñu woo fi nitu Macky Sall tëj ko ci kaso bi? Kenn ñemewu ko woon, kenn xalaatu ko. Mais au moins côté boobu damay saluer le côté homme d'État bi nga xamante ni moom la président Ousmane Sonko di incarner. Il demande pas à la justice, il interfère ba ci moom ay dossier am da ngay dégg mu koy wax, du interféré wu ci doxinu justice, na bàyyi justice def liggéeyam. Cela nag ne veut pas dire que ne justice aussi moom, ñun en tant que ay citoyens sénégalais, on les a à l'œil, ñu ngi leen di surveiller. Justice dafa war a def liggéeyam comme il se doit. Justice dafa war a def liggéeyam. Man du ma wax justice nii nga war a def wala nii nga war a def rem, mais en tant que ay citoyens sénégalais ñu ngi toog di xool justice ba xam fu wànnent mujjee ki gëtëm.
Mais kaw Farba Ngom feebar nekk ci maanaam kaso, ay médecins itam nag bind nekk kat da nga feebar, nañ la bàyyi nga ñibbi, mais itam ñun ñu dëgg seen tànk foofu, maanaam entre sénégalais quoi, est-ce que itam loolu tey jii politique jar na ko?
Bu dee kaaw Farba Ngom, li ma ci comprendre mooy y a une indi na dossier médical, mais y a une contre-expertise quand même. Sénégal fii dafa am loo xamante ni dafa yàgg nekk fi ñu toll nii. Bu ñu la tëjee ci kaso bi, premier réflexe bu sa avocat yi doon def, dañ lay wutal ba pare wut teg ko ci lan? Dossier médical.
Ñu bëri noonu lañu daan génnee ci kaso bi, amul woon surveillance. Aujourd'hui, kaaw Farba Ngom, mbokkam bi mu bokkal parti di ko défendre moo génn ci kaso bi ne Farba Ngom dara jotu ko, ma ngay sol ay basin, di sol ay jasneeram, dara dalu ko. Kooku moom moo ko sax yoole, muy Moustapha Diakhaté, moo génn ne Farba Ngom ma ngay bolot. Xam nga li ma la, il est en pleine forme, di sol ay jasneeram, dara dalu ko. Waa léegi moom mënul génn, kooku wax loolu. Léegi nag benn médecin xoos benn këyit ne kii dafa feebar, soit ñaar ñooñu am na si ku si wax lu dul dëgg, ma pare mu am contre expertise, d'accord. Donc tamit est-ce que du c'est pas juste une question de justice, mais c'est une question aussi beaucoup plus profonde que justice? Mooy est-ce que du woon question aussi maanaam usage ak usage de faux? Déjà bu nekkente ne dara dalu la, nga créer say document pour expliquer ne dara dalaa dal, loolu déjà yoon dafa dal sa kaw. Waxuma ne loolu moo am, mais dañuy supposer rek, parce que ñun on a des informations de loin. Moustapha Diakhaté dafa génn mu ne Farba Ngom jàpp na forme, dara dalu ko, ma ngay bolot di reetaan, di xëy suba di sol ay jasneeram. Benn médecin daan ne waay, benn waay jóge fële daan ne ah moom de nana nii nana na. Waa est-ce que amul ay investissement yu am, investigation pardon, yu am yu wane ne lii benn deal la woon rek, comme yo daan am démb ak bërki démb, soo bëggee génn ñu lijjantil la benn dossier médical ne da ngaa feebar nga génn pour échapper justice. Donc nguur gi tamit taxaw taxawaay bu ne aujourd'hui yooyu jeex na fi, affaire njuuj njaaju, genre xeetu njuuj njaaj yooyu noonu jeex na fi. Te loolu mooy rôle état, loolu mooy rôle état. État dafa war a surveiller ba nga xam ne maanaam les faux documents ak les fausses déclarations ñu koy mën di détecter, xam nga, di ko bloquer. Sinon dëkk bi pour la nekkoon, sinon kon même bu nekkente ni da ngay def bac su la neexee, kon bul surveiller, kon ku mën a tricher nga tricher nga dem.
Donc coowal xaalis itam, coowal xaalis tout le temps moo tax ñun ñu jàpp ay nit. Ousmane Sonko waxoon na fi ab compte bu am 1000 milliards, ba tey dégguñu fu mbir mi toll.
Waaw, coowal xaalis boobu lan lañ wax ne dëkk bi dafa metti. Xam nga dañ koy wax ne dëkk bi metti na. Abu, lan moo tax dëkk bi metti?
Est-ce que du yéen waa Pastef?
Est-ce que nañu jël ci pourquoi du comment, fan lañ fekk dëkk bi? Abu, dañu xëy ñu wax ñu ne ñu am na ay nit ñoo xamante ne seen salaire matul 10 millions wala 5 millions. Boo dajalee li ñu am ci alal yépp ci seen compte yi, boo calculer liggéey ba ñuy liggéey, bu ñu ko doon def 1000 ans du ñu mën a am loolu. Abu, loolu moo fi amoon. Abu, gis nañ fi, jàpp nañ fi doomu Mansour Faye, ñu fekk ci compte am ñaata ay milliards, milliards je te parle. Abu, xale boobu fan lañ koy mun fan, loolu fan la ko mën a jële? Abu, loolu moo fi nekk ci dëkk bi, fees fi dell. Imagineel tey da ngay gis ay nit ñoo xamante ni seen salaire buñ doon liggéey, maanaam ñoom seen ay sët ba seen ay sëtaat, ah lañ nekk seen compte yi mënuñu ko am comme salaire de, waxuma dépense yi ñu cay dépensé. Ñu xëy suba ñu fekk loolu seen compte yi. Abu nag réew mi mënul neex bu nekkente ne dañoo bokk kër gi, man ak yow ak sa caméraman, ñu bokk kër gi, li fi nekk ci xaalis yépp, yaa ngi dégg, man heure bu ma xëyee la nga war a am ak la sa caméraman war a am, ma jël ko def ko sama poos. Abu, bu yàggee di dëkk bi dina metti ci yow de. Loolu moo dal Sénégal. La ñu waroon dundee, lu tax ñu hérité un état en ruine, c'est que la ñu war a dundee ba fekk fi une dette cachée de combien de milliards. Mais dette cachée bi nga xamante ni tey, pourquoi ñu tudde ko dette cachée? Parce que xaalis bi neewuñu fii la dugg. Ba léegi kenn neewu la fii la dugg, kenn neewu la fii la génn. Waa xaalis boobu noonu lan moo tax mënuñu wax ne fii la dugg? Kon ci ay poosu nit la dem. Kon poosu nit yooyu noonu, bu demoon tey ci xaalis bi ci ay usines yu ñu fabriqué, mu dem ci ay hôpitaux yu ñu fabriqué, mu dem ci ay écoles yu ñu fabriqué, mu dem ci ay entreprises yoo xamante ni de développement yu ñu fabriqué, mu dem ci ay formation comme ni ma gisee SNHLM, ñuy féliciter seen directeur mi nga xamante ni il est en train de faire une formation sur le métier du bâtiment. Ah, bu boobaa kon ndóol bi ñuy wax metti gi ñuy metti du ko def, du ko metti. Kon fan la méttee? Weñ gaa nga bañ a ca njàmbaxaan ba. Kon ñi fi jóge ñoo jël li nga xamante ni loolu la ñu waroon dunde tey, sàkkal ko pexe. Ci loolu lañ nekk di ko lijjanti. Moo tax nag Problème mu xaalis am, problème mu leneen ak leneen am, problème mu ñi ñuy woo pour di leen laaj explication am, Abu.
Troisième ponk bi moo di Thiès. Ku la xam itam nag nga di ab Thiessois. Tey jii on a vu que 2021 amoon na élection locale yi fi am, Ousmane Sonko proposé woon liste Yewwi Askan Wi, ba sax tey jii maanaam maire yi fi nekk yëpp ci lañ leen daal di fale. Ci analyse liggéeyu maire yooyu, est-ce que tey jii maanaam Thiessois yi gis nañ ci seen bopp par rapport ak li ñu doon xaar dëgg-dëgg?
Abu, 2021 dañoo dem ak une coalition boo xamante ni Yewwi Askan Wi la, tu l'as bien rappelé. Ñun Thiès Ouest, on avait déjà un candidat, on avait déjà abattu un travail. Ñun Thiès Ouest, on savait très bien qu'on allait gagner parce que y a un travail qui a été fait pendant 8 mois. Ñu inscrire plus de 1500 jeunes et on savait que ni il nous manquait que 800 voix pour ñu jël ndam li, mais on a inscrit 1500 jeunes pendant un travail de 8 mois qu'on a fait, ñun Thiès Ouest, ànd ceeg équipe bu Thiès Ouest bi yëpp, d'accord. Yàlla dogal ki ñu bëggoon mu nekk suñu candidat muy Amadou Mbaye Dia, tey député la, honorable député, ñu koy ñaanal Yàlla na yan bi oyof. Moom lañ bëggoon mu nekk suñu candidat, far Yàlla def ñu indil ñu benn candidat wu PUR en tant que allié.
Ak coalition.
Ak en tant que allié, voilà, coalition Yewwi Askan Wi, d'accord. Mais amuñu contentement, déception la ñu am fii Thiès Ouest particulièrement. Du ma wax yeneen maires yi parce que Thiès Ouest moo ñu concerné, d'accord. Doxalin bi gis ñu benn changement, au contraire.
Trahison.
Au-delà de trahison, xam nga tey du ma wax trahison parce que day mel ne lu personnel, mais damay wax dañu trahir parce que ñun ñoo demoon ci kër yi campagne, Abu. Ñun ñoo duggoon ci kër yi def ay porte à porte pendant ay weer. Ñun ñoo demoon ci nit ñi ne leen jox leen ñu, bu ngeen ñu jox leen ñu changé. Yàlla dafa dogal na la ñu waxante woon nag, respect amu ci.
Kon nga jàpp maanaam kon maire jiite mi kon ki kenn xamu ko woon, yéen a ko.
Waaw, mais loolu moom boo ko laajee sax xam naa ne de, ben, je sais pas s'il sera de bonne foi ou de mauvaise foi, mais xam naa ne daal maire yi fi nekk moom Ousmane Sonko leen fal. Loolu moom leer na naññ ne biti, parce que bu du woon Ousmane Sonko, je pense que ni ñi Ousmane Sonko fal ci ay maire Sénégal moom mara day taali. Kon suñu maire bi ci la bokk. Donc maire Thiès Ouest bi ci maire yi nga xamante ni ci barke Ousmane Sonko la ñu faloo la bokk, d'accord. Donc tey li nga xamante ni moo am ba des mooy dans le fonctionnement de ces mairies là dafa am ay manquements yu bëri. Xam nañ ne mairies yi dëgg la, yenn xaalis ñu war am amuñu ko, mais damay jël rek ñaari aspect yu ndaw, Abu. Dama gis ne budget fonctionnement yu ñu arrêté bii passé mi ngi tourné autour de 1 milliard 300, quelque chose comme ça. Budget de fonctionnement bi rek presque 700 millions la. Mairie, budget de fonctionnement bi kese kese presque 700 millions la. Donc waxuñu investissement, waxuñu leneen ak leneen. Te Abu, dafa am benn scandale boo xamante ni scandale laa koy wooye, man maa koy tudde loolu, parce que boo diggee nit ki ne jox ma, boo ma joxee ma ñëw def lii, def lii, def lii, muy ci boulevard Barthélemy bi. Abu, suñu boulevard bi dañ koo caxat caxate. Abu, kenn xamul lu boulevard Barthélemy di nirool. Te on savait bel et bien que ni avec, te pourtant je pense que ni su ma juumul yaa 140 millions yu si génn ou 130 millions, quelque chose comme ça, yu dem ci boulevard bi.
Instant bii nii ak projet bi.
Loolu la ñu wax ci kayit yi, d'accord. Donc tey mënuñu 140 millions mënul génn fii ci boulevard bi, wala boog moom la ñu waxagum ci kayit yi. Mais déjà liggéey bi taxaw na, xawma lu tax mu taxaw. C'est une question qu'on est en train de se poser, lu tax mu taxaw. Te déjà man li ma gis nii ñu commencé ko def bokkut ak maquette bi ñu wanoon au départ, du même maquette bi, d'accord. Donc tey nga xamante ni moom dafa ne woon bii mooy projet phare am, bii mooy projet bi nga xam ne moom mooy projet phare am, muy le boulevard Barthélemy. Puusu ci paasu ci, ñun bloqué nañ ñu, xamatuñu lu ñuy dund, ñu yàkkamti affaire bi pare, parce que bañ ne bëre dama ne woon ah kon commencé na ko, dina ko yeggale, mais mi ngi nii, xaw ma daa pause, xaw ma daa sur place.
Kon dafa maanaam kon entamé lam tey ji kon maanaam amu ci ay moyens wala xalaat bu mat sëkk.
Xaw xal ñàkk xalaat moom am na ci moom, parce que déjà boulevard bi déjà ni nga ko tàmbalee nii rek, pour man lii moom xalaat la. Lii moom mbaar sax, sa mbaaru xar sax bu ma ko doon def du ma def style bi, man boog personnellement. Donc pour man ñàkk xalaat am na ci, te ñàkk xalaat dafa feeñ ci ñàkk ci doxalinu en tant que maire, parce que dama gis ne am na benn kii bu ñu voté woon un budget de 80 millions pour defar ay salle de classe, mu defar ci exécuté ci à peu près 20 millions, mu des 50 millions. 50 millions yaa ngi fi teg di tege.
Mi ngi mel ne rek un restaurateur yi ñu war a accomplir bëri. Tey laa dégg ne tey jii, maanaam rentrée classe, tey laa dégg ne ci lay soog a commencé woote pour jox ay cahiers au jour d'aujourd'hui de tey samedi tey pour 18 octobre, nga xam ne école ubbi na ba pare, pour jox ay cahiers élèves yi. Nga xamante ni nee na classe bu ne le premier, benn premier wala ki fa jiitu lay joxe, xaw ma si j'ai bien compris, mais t'as l'impression que ne les même ñi nekk ci dëkk bi di def di def di dimbale, def nañ lu ëpp loolu. En tant que nag maire yi nga xamante ni maanaam loolu ci sa fonctionnement la bokk, d'accord? École yi, beneen bi mooy abu école yi passé bu mel ne club de Thiers, bëri na école yoo xamante ni ñun ñoo leen bay, Pastef moo ko bay, réfectionné, defar toilette yi, pare pour ubbi tey jàng tey, gis ñu mairie. Te pourtant loolu rôle am la, rôle mairie la. Loolu y a un budget spécialement pour mairie yi, y a un budget spécialement pour ASC yi. Xam nga li ma la léegi, ñun en tant que ay citoyens yu dëkk ci dëkk bi, on est obligé, lu maire bi deful ñun ñooy jugal suñu bopp di ko defaral suñu bopp. Waaye lii neex na noonu, li taxuloon ñu ne gars yi fal leen. Li taxoon ñu ne gars yi fal leen, parce que yaakaar ne bu ñu faloo, ah, dinañ régler ces problèmes là. Leneen li nga xamante ni tey mu nekk actualité, ñu nekk di ko dund, mu nekk lu naqari waa Mbour 1, ah, muy ci boulevard Barthélemy bi de. Xam nga ne woon na mooy projet faaram, mu am leneen lu mu yokk ci boulevard Barthélemy, mu dem jël terrain Casa. Abu nga xam ne terrain Casa suñu patrimoine la. Terrain Casa ba ñu nekkee xale ba tey, ah, kenn xalaatul laal ko. Kenn nag jël na, dem na jël terrain bële def fa gazon synthétique. Yaa ngi dégg, mu doon lu ñu metti, mais ça passé. Par contre mu bëgg a ñëw lekk fii. Fii moom nee naa ko fii ngay fote, parce que bii du jàll. Personne te laissera récupérer ce terrain, d'autant plus que dafa am lu ak lu grave lu si xam, mooy que ne convention bi mu bëgg a signer jox koy joxe terrain bi, mooy que ne kim c'est pas sérieux du tout. Kim
Genre projet lañ ko.
Dafa bëgg a signer benn convention boo xam ne convention bi da ak benn société, nee na ñu def foofu benn gazon synthétique, terrain synthétique. Xam nga li ma la kooku di fay 1 million par weer ak ay bureau machin nana nii. Xam nañ le système bi, xam nañ affaire mbux, xam nañ deal bi.
Futsal yi xew léegi rek daal.
Waaw, mais déjà loolu pour nga def ko benn convention, mun nga ko def en tant que mairie, bañu ñu ko, mais déjà munoo def convention. Lim ñu proposé, xam nga lan la? Maanaam société ba gis ñu ni na yaa maanaam adresse ba ca ne du Sénégal. Maanaam mi ngi mel ne rek, xam nga déjà loi bi dafa ne convention bi déjà société bi domiciliée au Sénégal, amul adresse, numéro téléphone bi numéro téléphone Amérique la. Tu vois ce que je veux dire? Ba pare adresse bi lu ñu def Thiès Ouest, ñu mel ne ñu ne abu rek à Thiès Ouest. Fan ci Thiès Ouest? Amoo, maanaam amul NINEA. Xam nga li ma la amul.
Scandale la daal.
Non, scandale la bu ngandi scandale. Maanaam c'est-à-dire que damay toog ba mu yàgg mu ne kii nan la amee fitu def lii.
Te loolu instant yi kon jàll na.
Da ko bëgg a jàllale, mais moom bu ko neexee voté nañ ko kii mairie, parce que ñun suñu genre, man sax, man personnellement dama dem ba mujj gi man conseil sax man dematuma, parce que y a des choses yoo xamante ni dama je vois même pas l'intérêt d'y aller, parce que y a des choses yoo xam ne tu te dis que ni da ngay dem foofu noonu, dina am ñu ko votel. Xam nga am na ñu ko koy votel ñoo xamante ni ñoo koy jàllale, sa xol bi day dagg, doo ci mun dara. Mais balaa caag man ma toog sama kër, bu ma koy xeex ma xeex ko ci neneen. Ñun on a créé notre collectif fii boo xamante ni nee nañ ko lii du dem, du jàll, parce que tey munoo ne jox convention société boo xam ne existé wul. Man existé wul laa koy tuddee, parce que société bu existé da ngay am adresse fixe ñu xam la, nga am NINEA ñu xam la, ba pare nga am numéro téléphone Sénégal, domicilié au Sénégal. Donc loolu pour man scandale gënu koo rëy, mais pour lan?
Ngir itam nag tey jii maanaam lii bañ amati, maanaam 2021 Yewwi Askan Wi la woon, ëllëg ci biir élection yaa ngi ñëw, élection locale 2027, taxawaay Pastef lan la?
Abu, dama wax ne Pastef parti bu mag la tey. Tey bokk na ci parti yi gën a mag ci Afrique, d'accord? Bokk na ci parti yi gën a mag ci Afrique, d'accord? Kon dafa jot foo dafa toll foo xam ne war naa mun a demal boppam toute seule. Alliance nag mënul ñàkk, mais ni ñu doon defee alliance, il faut le revoir à 400 %.
Tey Pastef parti la bu mën na demal boppam, mën na wut ay quelques alliances am, mën na gérer lu muy gérer toute seule. Parce que nag Abou, gis nga un projet yaa que ñu ko comprendre, xeex ko, ñoo ko mën a dérouler. Abou, nit ki mënoo tari lu dul loo jàngul, loo jàngul mënoo koo tari. Te tey ñun ñi nga xamante ni tey ñun ñoo sonn ci projet bi, daj ci lu nekk, gëm ko démb, tey soog a ñëw bañ naan ñu da ngeen di fontu, ba ñu ay suñu bëri na sax suñuy mbokk yu naan da ngeen di caaxaan, bëri nañ ñoo xamante ne wax lii du dem fenn. Am na si koo xamante ne sama benn gain la, ndeysaan, daf ma yeboon, danaan ma lii moom ci kii lay mujjee, nuñ koy waxeeti, kii waay, reportage lay mujje, xam nga du mujj fenn. Ñun ñu gëm ko, taxaw ba tey nii tey. Kon ñun ñoo war a mun a exécuter ce projet là tout en gardant, étant dans les yor les postes des mairies.
Taxawaay Adama Fall lan?
Laaj.
Adama Fall candidat.
Mën nga am candidat à la candidature Adama Fall, mais nag dama bokk ci parti politique Abou, te du man maay tànn, parti bi mooy choisir. Naam, am naa yéene maanaam bokk ci candidat yi nga xam ne ëllëg si biir su leen parti bi tànnee, ñooy fas yéene doxal li nga xamante ne mooy le projet Pastef, muy le projet Ousmane Sonko, booleeg ñun suñu li nga xamante ne xam nañ ko ak suñu kattan ak ànd ceeg équipe bu patriote yi nga xamante ne ñoo nekk Thiès Ouest, au-delà de patriotes yi nag. Parce que aussi y a pas que les patriotes tey ñoom ñooy bëgg Thiès Ouest avancé. Am na ay sympathisants, am na ñoo xamante ni gëm nañ projet bi, mais am na ñoo xamante ni dañ askan yi dëkk ci gox bi, parce que mënuñoo def dara nag te ànduñ ceeg askan bi. Kon avec askan bi am nañ yéene apporter changement bi nga xamante ni moom lañ bëgg, bi nga xamante ni réel ba Thiès waay ci waa Thiès Ouest vraiment ñun la ñu demoon ne leen jox leen ñu ñu changé, ñoom ñu gis ko vraiment, mais pas li ñu nekk di dund tey.
Voilà, xam naa itam waxtaan bi neex na Adama Fall. Itam xam naa ne sax itam daañu ñëwaat yeneen fan itam nag gën a xuus ci li nga xamante ni moo di waxtaan wi. En tout cas riis na lool ci xam-xam. Dañ lay bàyyi nga tàggatoo ak tàggatoo.
Abou, damay lay gërëm di la sant ci sa teewaay tey, di gërëm sa caméraman ak di gërëm aussi suñu mbokk internet yi ñu doon suivre yëpp, particulièrement nag di gërëm suñu sama famille, mais di gërëm aussi parti politique bi ma bokk, particulièrement fii Thiès, di ci jiital ki nga xam ne mooy suñu ministre Birame Souleye Diop, notre ministre aussi Amadou Ba ak Adama Diawara mi nga xam ne moo topp ci Birame Souleye ak voilà tous les frères mi nga xamante ni nag fàttewuma kenn, Ablaye Ba, consort, tout le monde, mais rawatina nag ki nga xam ne mooy sama kilifa fii zone bi ma nekk nii muy Thiès Ouest, muy honorable député Amadou Mbaye Dia. Donc nag di gërëm aussi waa ASC Mbour ndax ndam yu ñuy indil. Abu, di leen delloo njukkal joueurs yi, di delloo njukkal grand yi nga xam ne ñoo sampoon ASC Mbour 1, ñoo ñu teete ba nga xamante ni tey ASC Mbour 1 ñu jël le relais équipe dirigeante bi fi nekk, di jiital par exemple ci ndokkeel bi nga xamante ni mooy le président. Bu ma ko waxee tudd naa ñëpp, ñoom El Hadj, ñoom Matar, xam nga ñoom ñëpp, muy comment ça Baba nga xamante ni mooy le président, di ziar, di jaajëfal tous les supporters nag, ah di jaajëfal tout le monde, di jaajëfal samay mbokk, di jaajëfal nag samay soxna. Sa di leen wax salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Mbokk yi, ñu ñoo ko déggandoo, mu nekkoon ak le président Adama Fall, bokk ci parti Pastef, waaye nag bokk ci kilifa yi nga xamante ni ñoo nekk fii ci commune Thiès Ouest. Dégg ngeen nag ni mu détaillé coowal FMI ak itam nag li ci aju, traque des biens mal acquis yi xew jamono bi ci réew, ay tamit commune Thiès Ouest itam nag ak rëq-rëq yu nga xamante ni itam am na ci, ak tamit itam solution yi ci war a am yëpp nag évoqué na ko. Mu nekk itam nag candidat à la candidature, di ko itam souhaiter bonne chance, ndax itam nag yaakaar naa Thiès ñëpp ko bokk itam nag, rawatina mooy commune bi. Moom itam muy doomi Mbour 1, am loo itam nag yéene ngir itam nag bokk ci ñi nga xamante ni tamit ëllëg ci biir mairie bi dina tegu seen loxo. Yàlla na antu. Mbokk yéen tamit di lii moo nekkoon tey la nga xamante ni moo di émission leader politique sur Thiès Info. Gërëm bu baax a baax Momar mi nekkoon ci réalisation bi ak itam nag équipe bi yëpp nag. Rendez-vous mbokk yi beneen yoon, certainement itam nag dina ñëwaat ànd ak ñun ci yeneen waxtaan. Mbokk yi, jërë ngeen jëf. Non.